Je pense que dugal na, introduire na boppam ba pare, muy Père Zora. Tàmm nañ ko ci plateau Kakatar. Tey nag dafa ñëw def rouge. Père dafa ñëw daal di casser plateau bi. Xam nga tey noir yi dañ fi bëri. Mami def rouge noir, man ma def noir, Ali ma def noir, madame Thiam def noir. Père ñëw casser ko. Waa Père, ci loo ne?
Waaw, xanaa sant Yàlla nag.
Namoon nañ la de.
Bi maa leen raw. Naan alhamdulilah la kulli xaal. Yàlla doo nga fi nekk. Tey nag moom Saint-Valentin bi dafa fekk ni damaa jóge benn dëkk bu naan Namarel. Ca Fouta. Sama PDG, directeur général des abattoirs, Alona Galaba nañ doon élu, moo doon maire dëkk ba.
Ah ok.
Ñu invité, moo doon invité d'honneur. Bi may ñëw, may nañ ma nag, may nañ ma bëy, may nañ ma xar.
Teral nañ la.
Ay millions. Ndekete pël, barki Seydina Mohamed, pël a dàq def taranga ci àddina. Waa Namarel, Arona Galaba, yow doo nit. Maire Sénégal yow kese la, amul keneen, maa ko wax. Di gërëm nag le chef du personnel Mamadou Talla ak waa Sokas Exeras gépp.
Yàlla baax na.
Ba su tey jii nag damaa bëgg lu waaye neex wax.
Ah, yaa ko garanti.
Xam nga Saint-Valentin balaa neex, jëkkër ak jabar wala copain ak képp copine, ñëpp indiscipliné rek, di wañaaru ci guddi gi, di def lu leen neex.
Di lan, Père?
Di wañaaru.
Wañaaru.
Di dóorante ay coups, waaw.
Ay coups.
Waaw, ay Di dóor parce que yéen jigéenu léegi da ngeen a sadik.
Da ciy baax.
Il faut que ngeen am benn gayan boo xam ni da leen di matt de temps en temps. De temps en temps mu leen di def ay fem ci suuf pour ngeen régler, parce que da ngeen a jongoma, te jigéen bu jongoma day bajantu. Waaw, may lay gërëm nag yow mi présenté émission bi, di la laaj na ngéwal gi foo ko jëlee, parce que léegi da ngaa yàqu. Waaw, léegi moom da ngaa ngéwale ba nëpp léegi. Waaw.
Dama lan?
Da ngaa Cim dafa ñibbisi.
Ñibbisi Sénégal.
Dama ñibbi si, Père, dama tukki woon mais ñibbi si naa.
Waaw, ñibbisil, parce que li am Sénégal amul fenn.
Ñibbi naa.
Waaw.
Voilà, chers téléspectateurs, alors tey nag.